Guys, ya xayti Mulana, ah, bébé Binta, Binta madame Thiam, bébé Binta madame Thiam. Léegi nag dégg naa da nga tëdd fees dell am ndaw. Sénégalais yi nag ñoom ñëpp nañ la baalu àq. Fii nga nekkoon ñu naan xale yi nga xam ne ministre yaa leen di doxaan, ministre yaa leen di nangam, ñu ngay diri valise jëm Dubaay, nga toog rek jàpp sa njàmbur, bëgganteeg fàllu, kenn xamalu la dara. Sénégal nag yàgg ngeen a tuumaal gor, yéen a mën a duul, mën a fen kay. Doomu jàmbur ji lu ne tuuma bu ne nag nga waxal ngeen ko ko fi. Mu ngay génn ak ministre ya, mu ngay diri valise dem Dubaay, ministre a kay financé, borom alal yee kay financé, ñu ngi koy yóbbu ca hôtel ya, ñu ngi koy nangam, ñu ngi koy nangam. Léegi nag comme doomu jàmbur ji da ngeen ko tuumaaloon te loolu yëpp dara amu ci, ay duuli paraan. Jëkkëram jóge États-Unis, nekk xale bu tuuti, jël ko mu nekk xale bu ndaw. Man maa ngi ko gis ndeysaan, ñu toggal ko laax la xaw ma kii, muy lekk di def diw tiiram di lekk. Xale bi yaay gor di garmi, xale bi yaa am personnalité ak dignité. Est-ce que xam nga ne personnalité ak dignité du ci rafetaay? Am fulla, am fayda la, xam fi ngay teg sa tànk ba góor gu baax ñëw, nga toog sa peggu ndey, xam sa bopp. Moo tax gis nga Sénégal gii dina lakk ñu bëri, yóbbu leen safara. Ngeen jàpp doomu jàmbur ji naan xale yu wow bët yi, xale yu ñeme yi, xale yu bëgg góor yi, xale yu ŋàppati ngoolool yi. Loolu yëpp dara amu ci, ay duuli paraan. Doomu jàmbur ji tëdd na de fees dell am ndaw. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, yéen waa Sénégal, ngeen baalu ko àq. Ku ci nekk na nga fexe baalu ko àq ca la nga ko waxoon. E amel ngeen ko àq, te àq dafa sew de, te weeru koor lañu ne. Am na ñu fi toogoon naan gis nañ ko ca hôtel ba, mu nga dem Dubaay, góor a ko yóbbu, ministre lay génnal, moom de boroom xaalis lay génnal. Te li ngeen di wax xamu leen ci dara, xaala wala kasiran. Sénégal moom tuuma yàgg na fi, duulal nit, fen yàgg na fii ci réew mi. Félicitation madame Thiam, yal na la Yàlla defal jàmm, njaboot gu barke topp ci. Ñu ngi la koy ñaanal. Yaa ngi belli di naay jekk kaar, macha Allah, sa rafetaay gën a yokku. Xale bi yaa am fulla ak fayda. Lii de la ñuy wut ci jigéen, lii rek la ñuy wut ci jigéen, fulla ak fayda ak personnalité. Du tee nag ñu takk jigéen ja, waaye da ko ca yokk. Ndax xam nga lu tax? Dina tax sa jëkkër respecté la, dina tax mu teg la sa place, dina tax say njëkke respecté la, kenn du la mën a xas. Ndax réew mii ñu nekk réewum xasante la, duñ la xamal dara sax di la xas, masamaak nag bu ñu xamee ci yow dara. Waaye yow gàcce nga laa ma yow. Ah, sa bàjjan laa baan la nag nga fees dell. Yaay doom ju yàqu la, liggéeyu yaay ca kër baay kay. Waaye nag nee naa la kenn du sa yaay jooju nekk ak yow. Ndax nag ah, coow li coow li mooma, ma ne ko coow li coow li mooma, sa yaay ji ci biir kër gi te jox la éducation de base, yar la fa mu la yare. Muy kan? Muy Anta Ndiir. Anta Ndiir, gàcce ngàllaama yow, mention spéciale. E mënoon ngaa yor xale bi mu tëla, ah, waaye tëwu la, yem ci say loxo, yem ci sa pegg la def. Waay waay, gàcce ngàllaama Anta Ndiir. Dama ne neel sa yaay jaajëf. Liggéeyu ndey day feeñ ci milieu, waaye liggéeyu Anta Ndiir bii feeñ na tey ci milieu bi. Binta, mention spéciale, félicitation, yal na ci njaboot gu barke topp, gu góor ak gu jigéen. Maa ngi la koy ñaanal, félicitation. Yow daal sëralati nga suñu xol yi, suñu xol yaa ngay gundaandaat. Moo tax kenn du gis doomu jàmbur naan ŋàppateeg moo loolu, mu nga dugg fee, mu nga jaar fee, te xamalu leen xale yi dara. Ku ci nekk nag na nga baalu àq xale bi, na ngeen ko baalu àq. Lu bon ngeen doon wax ci moom. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Nogoy Kara ak Zal Mbay mi nga xamante ne ñu ngi wax ne que ñoom dañu leen daal di tëj foofee ca kaso ba, ndax lan? Ay nit yu ñu joteeloon. Waaye leen rek laa leen di wax, ñii ay doomu jàmbur lañu, te Zal Mbay jirim la. Yërëm leen xale yii, ngeen dimbali leen, baal leen, njuumte du wees. Moo tax gis nga ñun ñii di wax ci internet bi, nañu def très attention. Suñuy noonu la ñu nekkal de. Ma ne ko nañu def très attention, ku ciy wax bul tudd turu jàmbur, divermation baaxul, ndax da ngay tudd turu nit mu plainte la. Te nee naa la cybercriminalité ga la fa gën a metti mooy escalier ya ngay yéeg di wàcc.
Plainte ba mettiwul de ak ñu tëj la kaso. Xam nga lu gën a metti ci àddina? Escalier yu metti ya ngay yéeg di wàcc moo gën a metti ci àddina. Mooy tax lu waay di wax ci àddina rek na nga ko xam. Waaye daal ki nga xamante ne mooy Nogoy Kara ak Zal Mbay, nañ leen baal àq, ay doomu jàmbur lañu, seen njaboot yaakaar ci ñoom. Nogoy Kara dafa am doom, papaam yaakaar ci moom, loxoom jotul ginnaawam, Maam Ndiaye Savon di ko jàppale. Yërëm leen xale yi nag, feet ay jub si muy korité. Ku xam feet buy jub si nag xam ne Zal Mbay day liggéey ak Maam Ndiaye Savon, da koy jaay le njaayam mi nga xamante ne moom lay jëli Dubaay di ko indi. Nit looy plainte plainte nit ba ay nit jàpp ca di ñaan, ku ci nekk di ñaan, nga war a mën a dawal yërmande nag te may ko. Police nag ñëpp la fi nekkal, wax dëgg fa. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Baldous Awa Balde. Def na démb live bu neex, wax na nag li tax mu génn wax, ndax nee naa la nit bu dee sa nit la mu nekk ci jafe-jafe, am nga droit nga soutenir ko, jàppale ko. Man nag dama koy féliciter bu baax, ndax wax na ba ay kàddoom jeex te kenn déggul mu saaga ndey. Gis nga, éducation de base lu am solo la ci nit, ndax nit mën ngaa wax li nga bëgg a wax lépp, doo déborder, doo saaga ndey, doo wax wax ju ñaaw, ndax saaga ndey dafa ñaaw ci internet. Donc Awa Balde ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax, ndax génn bi leeral am na ci droit, te nee na fi moo get jaar, jaar na fa. Dëgg la, dëgg la, jaar nga fa. Waaw Baldous, jaar nga fa, xam nga li ci nekk. Ni nga doxalee tamit man neex na ma, ndax nee naa la nit bu fekkee sa nit la, bu ci daw yotaa, da nga taxaw dëggal sa bopp ne moo get sa nit la te am na fu ngeen jaar nga wax ko. Man damay bëgg nit boo amee sa nit nga dëggu rek, sincère ci moom. Li nga wane nag sincérité la, wane nga foofu sincérité que moo get jaar ngeen fu nice. Bu amee problème doo ci daw yotaa. D'accord naa foofu. Man lan laa d'accordul? Ngay wax ak ay ñoo xamante ne nii ñii ay sulaar lañu, ñii ay bandi gajangeer, ñii dara safu leen, nekk ay nit yoo xam ne dara safu leen. Ñoom saagante ci internet, waxante lu ñaaw, sosalante ak yàqi Baba Diagne ay nit. Man daal loolu kese moo taxoon ma ciy wax. Mais démb nag bi nga génnee live daal di leeral, te wax dëgg fa Yàlla débordé woo, saaga woo, wax nga ci correctement, ndax nit nag boo amee éducation de base ak lu mu metti metti rek, fi nga taxaw ngay taxaw, di nga wax li nga bëgg a wax. Ndax munoon ngaa génn naan waaw góor wattal bann bi maa ngi koy nangam taan, maa ngi koy nangam, maa ngi koy nangam, waaye yooyu yëpp fekku la ci. Wax nga li nga bëgg a wax, nit ñi dégg nañ la, te ba tey débordé woo, saaga woo, waxoo wax ju ñaaw. Loolu nag lan moo koy may nit? Mooy nga am éducation de base. Donc félicitations encore une fois Awa Balde, ñu lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal nag France nga nekk rek ndam yokk ba yëg ko, Yàlla defal la fa sutura, may la fa jàmm ak salaam. Waaye nee naa la daalu tik-tik yooyu nga daal di wane ci live bi, bu fekkee ne rek pare nga ci rek, man booy ñëw Sénégal rek nga daal di ma koy indil, ndax fii ma nekk nii ci lagine bi damay soxla daalu tik-tik yooyu noonu, te xam naa ne yooyu mooy original bi, te xam naa doole yemul pour ñu mun koo jënd, waaye wala bu ko munee sax gisuñu ku ko fii jaay. En tout cas daal ya rafet na, yanj na, te man mii nga xamante ne saa yu ma xëyee jéggi ndox dina mën a baax ci man, boo ma ko mënee may, wax dëgg fa Yàlla loolu dina ma neex lool. Baldous, di la ñaanal jàmm ak salaam. Nee naa la ka nga xamante ne mooy kanaalu dus mu nga doon live mokkan kookee nekk ca Dubaï la nekk, je pense que ñu nga doon live nag di wax ci maire boobu nga xamante ne rek moo fi sayoon ak xale bi, waaye ñu ngi koy wax di expliquante fi nga xamante ne sëram boobu foofu la jaar ba génn àddina. Ñu ngi cay wax ay wax. Nee naa Sénégal lu waay di wax ci nit na nga ko xam nag, ndax wax dëgg fa Yàlla sosalante beeg yokku beeg taawi beeg wax yu ñaaw yi dafa daal di bëri, te àddina amul solo. Ku jekku da ngay baale. Tey da ngay gis nit bu subaa ñu ne la génn na àddina. Baalante leen rek, te wax dëgg fa Yàlla ngeen bu ngeen ban mu ne tamit génn ci vie privée jàmbur yi tamit ngeen daal di koy def rek. Nee naa la Kouthia dafa feebar, ñëpp di ko ñaanal ndimbal. Ñu gis Pape Cheikh Diallo di def benn aide. Pape Cheikh Diallo nag ku ko xam xam ne nit ku baax la, nit ku am personnalité ak dignité, borom xol bu yaatu. E bu la neexoon nga ne doo ko ñaanal aide, waaye da nga xam ne yow julit nga.
Te Yàlla nee na ki nga mën a dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Bu ci seet li mu la def wala li mu la wax wala li mu nangum wala li mu nangam. En tout cas, geste bi nga xamante ne def nga ko pour Kouthia rek, ñun kontaan nañ ci, ñun sa ay fans. Parce que nag Pape Cheikh Diallo, ñun dañ ko bëgg, surtout man dama ko bëgg ndax li mu bëgg Viviane, dama ko bëgg ndax liggéey bu rafet bi nga xamante ne mu ngi koy def fii ci Sénégal. Ñu lay ñaanal yow tamit nga am wér gu yaram, mucc ak mucc le, wér ak wér le, Yàlla la fal la cat làmmeñ ak ay bët, defal la jàmm ak salaam, ndax nit ku baax nga vraiment. Kuy dimbali nit nag, nit ku baax la. Pape Cheikh Diallo, foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Nee naa la yow ba nga jàppee Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan ba pare, xool ka ak jekkaayam bi, ah, ba tey bàyyi woo ko. En tout cas daal, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Fi nga teg sa tànk noonu, àddina koo mën a dimbali, dimbali ko. Loolu la Yàlla wax, nit bu feebaree nañ ko dimbali ba mu wér. Bu wéree ba pare nag, lu waay di def wala lu waay di wax, mu doog koo wax. Sénégal nañu bàyyi tamit di def di dimbali nit te Yàlla tax nga cay def njistal. Am na ñu bëri ñu ciy kolaas di wax noonu, seen yoon nekku ci. Bu ngeen ko mënee dimbali faj ko, ngeen dimbali ko faj ko, ndax nee naa la bu dee 100 nit reetaan loo na leen fi te bégal na leen fi, malgré que sax peut-être def na lu ñaaw, waaye nañu fàtte loolu yëpp te jàppale ko nag mu daal di wér, ndax monument la fii ci Sénégal. En tout cas, Pape Cheikh Diallo, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, langouste, crevette, calamar, langouste Cameroun, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, ah, ñu leen koy servi mu daal di neex a neex a neex a neex. Sama vidéo nee naa la bere fak yaa xayti mulaana, ah, waru ko woon a am, ah, doy na waar. Hi guys, yaa xayti mulaana. Ah, waa diaspora ba, yéenay toggante ay laaxu bi saabak laaxu nguur baa nag, ku ci gën a ñaaw làmmeñ sa morom nga ne kii la. Yéen a ñàkk ab yar te ñàkk kersa kay. Waaye seen ndey yi xanaa liggéeyul seen kër bàyyi ngeen jàpp ndeyu jàmbur yi di leen cotti cottee ba ñu leen di sulil seen ndey ya ca laaxira di leen ko tuddal. Waa yow seen ndey yi ca àlaaxira kontaanuñu ci yéen. Ah, yéen a ñaaw làmmeñ te réew. Boo réewee réew nga, boo ñàkkee éducation de base, ñàkk nga éducation de base. Sa ndey moom fu mu tëdd ci bàmmeelam moom mu ngay wequ rek naan ay sama doom ji. Bàyyi leen coow li. Ah waay, Yàlla baax na.